Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Nit ñi xamuñu ne nii Baay Faal yi mel, jullit yu jëkk yi nii lañ meloon. Léegi léegi lañ defe ne jullit day tagal ay mbaxane, di kere moo ko di xeesal ci góor ak di wengalu buy wax ak lu ne mu dugg ci. Loolu amul woon ci jullit. Jullit yu jëkk yi taluñu woon loolu de, xaw nañoo dee. Ñooñu koo ci mës a gis day laxasaayu ba ne ngodd ndax xiif. Koo ci mës a gis mu ngi xaar xare. Koo ci mës a gis mu ngi yàkkamti dee ngir dee ci lislaam. Loolu moo doon jullit yu jëkk yi de. Jullitu léegi yi nag sañse la ñuy jaayante ak kër yu rafet ak.
Day la sama jàmbar jaay siyaari Cheikh Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallu, Baye Mouride Mbaye moom Cheikh Abdou Karim. Waaye mun ta siraane ne ku Yàlla bind saa booy ñëw dañu baare gaa ñu dugal ko, ndax mbooloo mi ma àndal takku gi nu gas lépp mu roy Cheikh Ibrahima Fall. Baye Mouride Mbaye, dugg si nga sa kër. Baye Mouride Mbaye, dugg si nga sa kër. Yaa ngi ci kër Cheikh Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallu. Saa bu ñu duggee soppeeku ndax bëgg gi bëgg Cheikh Abdou Karim. Laa ilaaha illallaah, bàyyiwul dara. Baye Mouride Mbaye moom Cheikh Abdou Karim Mbaye, nii rek nga mën a mel. Borom jëm nga, borom fin nga, borom ngor nga, Cheikh Fall rek nga bëgg. Laa ilaaha illallaah. Baye Mouride Mbaye moom Cheikh Abdou Karim moo dajale ay xaram di siyaari Cheikh Abdou Karim. Waaye saa buy ñëw ñu baara gaa yi dugal ko, ndax mbooloo mu takk mi muy àndal te mënut a ànd ak ku Yàlla bind, ndax jëmmam ak fitam ak ngorom.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn commentaire bu ñu jot léegi léegi ci YouTube bi, ñu ne xaaral ñu def ci ay leeral. Lu am solo la nag. Léeg-léeg yenn mbokk yi dañuy commentaire di wax naan ah, ñii jaruñoo tontu. Waaye mbokk yi, ñun li ñuy def nii, tontu yi nga xamante dañ koy tontu, dañoo jàpp ne day am njariñ, moom moo tax. Waaye suñu gisoon ne du am njariñ, duñ ko def. Mbokk yi, nañ déglu bu baax a baax a baax a baax, ñu tontu waajooju noonu. Waa ji dafa commentaire ci suufu vidéo bi nga xamante dañ ko defoon ci Baye Fall yi, di wane ne ñoom seen ñàkk julli gi nga xamante dañ ko bàyyi, julli bi nga xamante dañ ko bàyyi bañ ko def, loolu da leen di tàbbal safara, ndax dafa bokk ci ponki lislaam yi, mu nekk juróom. Yàlla subhaanahu wa taala farataal ko ci bépp jaam. Li ci jiitu mooy nga seede ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónne. Am na ay détails. Yàlla lañu war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu day jural nit ki loraange àdduna ak alaaxira. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonent ak Yàlla, moom la Yàlla yónni ci ñun, ñu war ko roy, te mu nekk mujjantelu yonent. Boobay ponk bi jiitu. Ñaareelu ponk bi moom mooy iqaami salaa, mooy taxawal julli. Mu nekk loo xamante ne warteef la ci képp ku nekk. Am na nag yoo xamante ne day tax ñu ne nit ki moment bii nii bu mu ko def, comme lu mel ni jigéen gis mbaax. Waaye nag amoo ngànt boo xamante ni charia moo ko nangu, yow nga ne doo ko def, xaraamal ko ci sa bopp, dalay génn ci lislaam. Naka noonu tamit ñetteelu ponk bi mooy woor weeru koor, comme bi ñu jóge def. Ci képp ku nekk ku wér daf ko war ci moom. Naka noonu tamit li di joxe adaka, ci boo amee lu loo mën a génne adaka chaque année danga ko war a def. Naka noonu tamit lii di aji Màkka, ku nekk ci ñun daf ko war a def ci boo ko mënee.
Ci benn yoon. Kon yooyu noonu mooy piliers yi lislaam yi. Ku ci taxawul màbb ko, da ngay génn ci lislaam. Léegi nag ñu def leeral boobu noonu. Waa ji wala nit ki commentaire ne moom, yéen ku leen wax ne seen julli Yàlla nangu na ko, ku leen wax ne yéen seen julli Yàlla nangu na ko. Ma bindal ko, ma ne ko kuy julli ak ku julliwul kenn du leen yemale. Mais ma gis ne ba léegi war nañ cee mën a dolli ay leeral. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne afa naj'alul mujrimiina, afa naj'alul muslimiina kal mujrimiin. Moo ndax dañuy def ñu yem ñaar ñi, mooy ñaar ñañ ki nga xamante ni dafa gëm Yàlla, wommatul Yàlla, di def ndigal yi, bàyyi tere yi, ak koo xamante ni deful loolu, deful ndigal yi, bàyyiwul tere yi. Yàlla mu ne ndax ñoom ñaar dinaa leen yemale? Yàlla mu ne maalakum kayfa taxkumuun, yéen lan moo leen dal ba ngeen di àttee nii, bëgg yamale ñépp? Yow ñiy wax ci ñàkk julli ngay ñëw di wax naan yéen ku leen wax ne seen julli Yàlla nangu na ko, di indi foofu noonu benn amalgame, mel ni que ne ñun dañuy wax ne ñun suñu julli Yàlla nangu na ko. Jëmmi ñàkk julli ci loolu lañ nekk di wax ba pare, atteem mooy kéeféer. Léegi nag bu ñu ñëwee ci julli nag, ndax julli Yàlla nangu na ko nit ki, boobu beneen atte la. Te foofu ñu leeral foofu noonu, ñu wax ne nit ki su fekkee ne jullee nga comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee ci li feeñ nii, ñun li ñu am pour seede mooy que ne sa julli baax na. Loolu li ciy firnde mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour benn araab yi dafa ñëw, nit dafa ñëw dugg ci jàkka ji, patam patamee julli ji, def nu ko neex, sigg siggi, rukon yi matul, sujjóot yi matul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dellul julli, jullee ko. Li mu gis la wax de. Naka noonu tamit mu defaat ko, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Ba léegi mi ngi àtte ci li mu gis. Mu defaat ko, Yonent bi ne ko dellul nga julli, julli woo. Mu ñëw ne ko xaw ma naan la ñuy jullee, kon wan ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko na muy jullee, rukon yi mat, sujjóot yi mat, toogaay yi mat, lépp dal mat. Mu ne ko nii la ñuy jullee. Kon ku ñëw def ni waajooj defoon, dinañ ko ne yow sa julli baaxul. Naka noonu boo ñëwee nag yow ngay julli di julli, dinañ wax ne yow sa julli baax na, waaye est-ce que nangu nañ ko? Boobu mi ngi delluwaat ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ñaar yooyu dañ leen di teqale. Ñun li ñu am pour seede mooy li nga xamante ni moom moo feeñ. Li nëbbu Yàlla moo ko wax, ñun waxuñu ci li nëbbu. Li feeñ li Baay Faal yi bàyyi mooy julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka. Ñun ci loolu la ñuy wax, te loolu lañu am droit pour wax. Leneen ñu bàyyi kook Yàlla. Beneen aayaa ngi nii, Yàlla mu ne amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxzaru al-aaxira wa yarju raxmata rabbik qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Yàlla mu ne moo ndax dina yemale, moom Yàlla ndax dina yemale koo xamante ni guddeeg bëccëg day julli farata yi. Exemple, suba da koy julli, tisbaar da koy julli, tàkkusaan da koy julli, timis da koy julli, gée da koy julli, taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla mu ne ndax kooku dinaa ko yemale koo xamante ni julliwul tisbaar, julliwul suba, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, julliwul gée, deful ndigal yi, bàyyiwul tere yi? Ñaar ñooñ ndax dinaa leen yemale? Te sax teg ci koo xamante keneen ki sax mën na nekk guddi gi sax mu ciy julli, Yàlla mu ne ndax dinaa leen yemale? Ku am xel di nga xam ne ñaar ñi duñ leen yemale. Mi ngoog, ma jox la benn misaal. Yow doomu aadama, soo amee ñaari soxna, kii nekk ci say ndigal, bàyyi say tere, di def li nga ko sant, di bàyyi la nga koy tere, lépp lu ci war ma nga ca. Kee nag moom deful loolu, waaye surtout sax di la lor. Ndax ñoom ñaar di nga leen yemale? Doo leen yemale. Aaya bi nga xamante ni sax moom moo jiitu, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne am lahum kitaabun fiihi tadrusuun. Mu ne na ngeen di àttee mooy bëgg yemale ñëpp keroog yowmal xiyaam, ñi baax ñi ñu bon ñi ñëpp ñu yemale leen. Yàlla neen loolu fan ngeen ko jàngee? Ban téere ngeen ko jàngee? Ban téere ngeen ko jàngee? Xam naa ne nekkul ci téere alxuraan, nekkul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkul ci borom xam-xam yu maandu yi seen téere. Déedéet. Bëgg ñëw yemale ñëpp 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 ci benn saak, ñëpp nga ñëw dugal leen safara wala ñëpp nga ñëw dugal leen àjjana. Yàlla àtteewul noonu. Yàlla mu ne keroog yowmal xiyaama, wa nadau al mawaazina al qista li yowmal qiyaama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misqaala xabbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Yàlla mu ne keroog yowmal xiyaam ay balance yu maandute lañ fay teg, balance yoo xamante ni fala tuzlamu nafsun shay'a, Yàlla neen du fa tooñ benn bakkan. Fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misqaala xabba, Yàlla neen donte sax lu gën a tuuti ci benn pepp la, Yàlla nee na du ko tooñ nit. Boo ko amee dina la ko jox, boo ko amul du la ko jox. Wa in kaana misqaala xabba, Yàlla nee na moom moo dàq àtte. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Ana kan moo dàq àtte Yàlla? Léegi yow ngay liggéey ci benn société, di yeewu 5 heures du matin, wàcc 17 heures chaque jour nga koy def. Am koo xamante ni mi ngi xëy këram tëdd, nekk ci lu ko neex. Weer wi dee, ngeen dem yéen ñëpp ñu fayandoo leen. Ban société nga ko gis? Léegi yow ñàkk a maandu, kon boog ñàkk a maandu googu noonu bëggoo ko fii ci fa ngay liggéeyee, nga bëgg mu am keroog yowmal xiyaam. Yow nga bëggal sa bopp lu baax, bëggal lu bon Yàlla. Ndax Yàlla su fekkee ne àttee na noonu, day tekki ne maanduwul. Te képp kuy maandu, Yàlla moom moo la jox xolub maandu, te moom moo la ko digal, moom moo la kàttanal ngay maandu. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Li ngeen bëgg a yemale du yem de. Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Ñi xam ak ñi xamul du ñu yem. Ñi xam dëggantaan nag mooy ñi taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Ñi xamul nag mooy ñi nga xamante ñoom ñoo topp seen bànneexi bakkan. Moo tax Yàlla bu mu waxee ay boobu dafa wax ne innama yatadakkaru ulul albaab. Lii de ñi ci waaroo mooy boroom xel yi. Boroom xel yi bëgg a nekk ci kaw suuf, sa sëriñ lu mu la digal nga def, bu wuuteeg waxu Yàlla nga def, bu wuuteeg ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def, bu la teree, bu fekkee ne Yàlla daf la wax ne la nga def lii, moom mu tere la ko, nga ba ko. Léegi nga bëgg keroog yowmal xiyaam Yàlla buy fay mu ñëw yemale ñëpp, ñi toppoon ndigalam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo toppoon ndigalu keneen, mu yemale leen. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, lu nekkoon kii bi tey ba tey ñuy wax ci vidéo bi, maanaam dafa am ku génn mu ne ñi nga xam ne duñu julli duñu woor dañoo am jagle, nañ leen bàyyi ak seeni jagle.
Am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle. Am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci ñoom.
Waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi seen
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci jawaab ji.
Loola ma nga ca jawaab.
Te ñun gis nañ ni alquran ak sunna ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku dul julli yéefar nga. Mu ne bayna rajuli wal kufri, ci beneen riwaaya wa shirk tarku salaa. Mu ne diggante nit keeg muy nekk yéefar moom yu bàyyi julli. Yonente bi waxaat mu ne al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa faman tarakaha faqad kafar. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. Léegi nag moom nee na moom dafa am ñu ñuy jagleel ñu bañ a julli, moom loolu la wax. Léegi nag ñu ngi bëgg ñu indil ñu ñii di défendre ñi ak ñu topp ci ñi, nañu indil tegtal, preuve bi wane ni ñooñu dañ leen a jagleel ñu bañ a julli, te yonente bi moo gën ci xet bi, daa julli ba muy faatu. Léegi nañ ñu indil tegtal ci loolu luy wane ni jagle boo mun a ñooñu dañ leen jagleel bañ a julli ak bañ a woor. Ñun lu ñu xam mooy ku dul julli, ku bàyyi julli, jàpp ne julli daf la wàcc, yéefar nga. Loolu lañ jàng ci yonente bi. Léegi nag nañ ñu indil ay tegtal, ay adilla, ngir Yàlla. Mbokk yi, nañu tënku ci lii, ñu bañ a topp ñee seen yu ñuy wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moussa Fall, maa ngi lay nuyu. Man ma génnoon moo tax sa audio bi jotuma koo diglu. Xaj na da nga bàyyiwul xel li may wax de. Ki sëñ bi tudd ci biir audio bi mooy Cheikh Ibra Fall, kooku ci lay wax. Li may wax lépp foofu la sotti ko. Kantaa yu ay nit yu ñëw ginnaawam di roy lam doon def, yooyu ji ma leen défendre. Déglu bu baax li ma wax. Maanaam Cheikh Ibra Fall moom mu ñuy tuumal ci wàllu googu noonu laa ne la ma xam ci moom ta ñu nettali ko ma dégg ko, loolu laa dégg ci moom, mooy li ma wax noonu. Ngànt ko gaar, loolu laa ci dégg. Am maa nag keneen ku ko cay roy jëm ma ko layal, faw ñu dégg li may wax. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ma wax Moussa Fall moom laa lay wax. Yéen bu ngeen di weddi dara da ngeen du ànd ak seen xel, yéen it da ngeen du teey. Vidéo bi kenn la ci sëñ bi tudd, muy Cheikh Ibra Fall la wax. Kooku nag laa ne la ma dégg ci moom danaa ko nettali, danaa ko wax. Li may wax ni foofu laa ko sotti. Kanta nag ay nit yu ñëw ginnaawam di ko ca roy, jéem ma leen a défendre. Moo tax ma ne la man booy wax ak man boo téyut da ngay dugg, ndax li may wax dama koy natt. Te it ku ko weddi boo ko digluwaatee gis ko. Jéem ma défendre. Wax naa man ko, wax naa atteb julli, wax naa lañ ca gàll borom xam wax dana taxaw di défendre ko julli. Kee ñu wax ca biir nag la ko gaar te ma dégg ko, sañ naa ko nettali. Yaa xamut li may wax, man xam naa li may wax.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, Cheikh Abdourahmane, maa ngi lay nuyu di ziar. Waaw, la chaque ne moom wax ci fekkee dañ ko jëmale ci ki nga xam ne jëmmi ki nga xam ne moom la ñii di askanalew. Ah, ma damay jàpp ne kenn du mën a dugg ci lenn ci mbiram, ndaxte mboog man li ma xam julleem ak ñàkk julle moom ay nettali rek la yu amut isnaad, yoo xam ne doo xam, doo ko mën a topp ba xam lu ci wér lu ci wérut. Ñii dañuy nettali ak julli, ñii di nettali ba ñu julli, ñii di nettali daan julli ba ci yàgg am ngant. Waaye soo amee nag sa xel di xalaat, di xool ak insaaf, nga xool ca kamu askanal woon ki nga xam ne moo doon ko tarbiya, nga gis ne ñu ko doon ñëpp nekkoon ni nongoom, ah, ñoom dañ doon julli, dañ doon digal julli. Nga gis koo tamit bindam te doon digle julli, doon ŋàññ ko dul julli. Wala chaque sa xel mën naa jàpp ne kon kii nii bokk ci moom jege woon ko, fekkee ne sax ne ci moom daawul julli, daa dem ba ngànt daa di koy dikkal mu bañatee julli. Loolu la xel di mën a jël. Sa xel tamit li muy mën a jël mooy ne tamit ñàkk julleem doo ko mën a dàq, ndaxte la chaque ne ñii di askan moom mën nañ am aslu ab boo xam ne moo tax ñu may julli. Kon daal sa xel li mën a jàpp mooy ne kii moom da doon julli dem ba ci yàgg ak ngànt goo xam ne moo ko jot daal di tax mu bañatee julli. Waaye ndax daa amuk jagleel wala boog ak fannaa la mu bañ a wàcc, loolu yëpp doo ko soo xoolee daal ka mu askan woon doo ci mën a gis ci doxin la mag ci pas-pasam, allahu alam. Waaye léegi la ci des nag mooy ñi askanaloo ci moom, ñoom seen ñàkk julli, ñoom seen ñàkk julli fi nga ko jàppee ñoom dafa leer. Ñoom ñoo jàpp ne seen fa ñuy askanale ku fa askanale moom julli dara wàcc, donte julli war na. Waaw, loolu nag moo ne ca taxawaay boo xam dafa war a leer nañ.
Te benn kilifa warta wax loo xam da leen di appuyer. Loo bëgg-bëgg négociation moom da ngaa war a noppi rek, xanaa soo bañee lor sa bopp. Waaye tamit dañoo war a taxaw dénoncer leen ñi leen war a dénoncer ak ñi nga xam ne jàpp nañ leen war a dénoncer. Ku mënta dénoncer nag nga noppi, bañ a wax lenn loo xam ne daal ku ko dégg da ngay foog ne day takkal sax yoon wa. Loolu moom foog ñu topp nag. Man fi ma jàppee ne tamit am na échec, Yàlla kese moo tax nag ak waxtaan boo xam ne du am ak mer, du am ŋàññi kenn. Mais fi ma jàppee ne am na échec daal mooy ne suñ demee ba ay nit pour convaincre leen ci benn mbir mu leer ci lislaam, foog ñu wax leen diw sàngam moom diglewu ko wala digle na ko ngir ñu mën a dellu ginnaaw. Loolu nag am nañ échec ci suñu woote, ndaxte li waroon doon suñu jullit moom taxawaayam mooy la Yàlla wax ak lu yonentam bi wax. Même su ko diw sàngam diggalul woon sax, même su fekkoon diw sàngam moo leen joxoon jagle boobu noonu, waroon nañu am pas-pas boo xam ne ah diw sàngam ne kon ci mbir moom kon juum na. Waaye su demee na mag pour daal di leeral mbir yi, foog ñu indi diw sàngam moom nee na nit ñi julli leen pour ñu mën leen a julliloo. Waaw, loolu am nañu échec nag, échec bu rëy rëy rëy. Te suñ jàppee ne ñoom leen taxoon jug mooy wan nit ñi Yàlla, leen taxoon jug mooy nit ñi daal leen di gis Yàlla, ah damay jàpp ne kon ci ñu baari ñoom fañ nañ nag gistuñ Yàlla, gis leen ñoom. Te loolu échec bu rëy la. Te képp kuy woote ci jëmale ci Yàlla war nga cee taxaw daal koy seet.
Même li ma tontu Moussa Fall, tontu ko Alpha Ba yi, moom laa lay tontuwaat rek. Petition mooy yéen di maanaam ni ngeen dégg mu baxut li ma xamu leen ko de. Défendre ma ñàkk julli de, loolu defaloo ma ko. Ah, dafa am kuñ tudd, ku sëñ bi tudd ci vidéo bi, kooku moo di wax ji waa ji ko tudd, kooku laa ne la ma xam ci moom danaa ko wax. Ah, keneen kuy ñëw na di ci jéem a roy, jéemuma koo défendre. Man dama daf koy défendre ku jullu léegi xool li ngeen di wax ay baax na ci lool.
Amul benn jullit boo xam ne Yàlla may na la nga bañ a julli wala nga bañ a woor, loolu amul. Amul benn jullit ak fu mu mën di bokk, moo xam dafa nekk ab wahabi wala mu nekkub tijaan wala mu nekkub murid wala mu nekkub qadir wala mu nekk chii wala mu nekk lu ko neex. Amul benn jullit boo xam ne Yàlla may na ko mu bañ a julli bañ a woor, lu dul jigéen yoo xam ne dafa toll ci fu mu amee ngant loo xam ne xam nañ ko, xam ngeen ko, xam nañ ko. Kooku moom motul débat, loolu amul. Amul ci lislaam jullit boo xam ne dañ laa autorisé ne la yow am nga droit bañ a julli, loolu amul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa kay mbokk yi ci Alxuraan ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq. Audio bi ma teg sama loxo àndaale dama ko déglu, waaye daxate di sëñ bi moom lu garaaw garaaw la ci wax de, maanaam lu garaaw garaaw sax la ci wax. Te Yàlla day lii de du waxi kilifa, ndax man dama jàpp ne Baye Fall yi moom bu fekkente ne moom daf ne sëtub Sëriñ Tuubaa la, man dama jàpp ne ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa la war a ñëw di ko yeesal, mais warul ñëw di défendre ñii. Waaw, warul ñëw di défendre ñii naan xaw ma ay jagleeg ay sharia. Gis nga sharia ak xaqiqa moom ku ko bëgg a xàjjatle ku ne na la woon da ngay wax lu la neex rek. Waaw, da ngay wax lu la neex te sa waxi tegewul ci xam-xam. Waaw, mais sharia moom mook xaqiqa benn lañ. Waaw, bépp xaqiqa bu wuteeg sharia kookee zandaqa la. Waaw, kon sharia ak xaqiqa benn la, diine, parce que lépp diine la, te diine moom Yàlla nee na, yonent bi nee na, alayhi salaatu wasalaam la. Léegi nag ku dem nag ba jàpp na yow ay da nga am ay jagle, ba jagle yooyu tax ñu wàccee ci yow yenn ci ay togg yi Yàlla teggoon ay jaamam, la chaque ne kooku ci islam jii de, dama xamul beneen diine, waaye ci islam kookee moom bokkul ci islam. Wax dëgg Yàlla loolu moom gis nga boroom xam-xam yi wuute nañ ci ku bàyyi julli, ba ñu wuute ci jumhur ne non, su fekkee daf ko bàyyi ndax tayeel, waaye bàyyiwu ko ndax weddi gu mu weddi ne ak farata la ci moom, kookee nee nañ ak faasiq la. Jumhur loolu lañ wax. D'accord, am ñu ne non, moom sax yéefar la ci kaa boobu. Ñoom ñëpp it dëppoowaat ne bu fekkee daf ko weddi moom ne waru ko, moom kooku kaafir la. Dama ne débat boobu yëpp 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 kenn wuru ci mën a sukkandiku, du lu ñuy mën a sukkandiku mukk pour di défendre Baye Fall yi. Non, non, non. Gis nga débat bële débat xam-xam la, débat la ci koo xamante ne si ne dafa gëm ne julli war na ko, bal day julli la rek mu julli la rek du julli, kooku la débat bi. Mais ki taxaw ne noo man julli waruma, bal sax yow miy julli boo faatoo sama wàccuwaay mooy gën a for sa wàccuwaay, li ma nekk moo gën li nga ne. Mais kooku kay beneen diine lay woote woo. Kooku même bu ne dafay askano ci islam it, kooku wax dëgg Yàlla kooku askanoom ci islam googee dëgguwut, parce que bu dëggu woon ci ki ñu wàccee ci moom islam lay lay basé wu, ci moom lay jële lu muy def, ci moom lay jële li muy bàyyi. Kon daal vraiment audio bi audio bu garaaw la, audio la boo xamante ne si ne man maa ngi doog a xam ni tax Moustapha ñëw di indiwaat beneen débat ci suuf, mooy dafa bañ ñu commenter ci audio bi. Yaa ngi dégg, mais vraiment audio bi audio bu garaaw la, bu jara wax. Te defe naa bu ma jumul, kii wax lii mooy xalifa bi. Wax dëgg Yàlla, wax ju métti la de, wax ju bett la encore. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, beneen bi ma ci dollu mooy li dee wane rek réer, maanaam réer bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy réeral doomu aadama yi. Ndax bu fekkente ni nit ki dafa taxaw lu mel ni ñoo xam ne du ñu julli, du ñu woor, amul benn mag ci magu Sénégal yi jiitu yi, muy Umar Fuuti, muy Alaaji Malik, muy Sëñ Touba, ku mu mëntu, amul kenn ku taxaw. Ñoom sax ci seeni kii da ngay gis dañuy bind ni ku dul julli yéefar nga ci mag ñooñu, te amul kenn ci ñoom ku taxaw ba ne nit am na jagle bañ a julli, nit am na jagle bañ a julli. Léegi mbir mi bu ñëwee nag, comme ku bees la, ñu bees ñoo ko fi indi, ñu bees ñoo ko fi indi, ñu bees ñooñu nag ak nu ñu mënta tudd ak fu ñu mënta bokk, bu ñu waxee wax jooju ne am na ñu ñu teggul julli, am na ñuy teggul wor, lu wax jooju day laaj ay tontu, day laaj ju tontu leen. Tontu bi nag mooy tontu leen ci Alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen lii ngeen wax ni am na ay nit yoo xam dañoo am jagle, may nañ leen ñu bañ a julli, ñu bañ a woor, ana tegtalam ci Alquran ak sunna? Ana tegtalam ci Alquran ak sunna? Te niñ ko waxee, aaya yi ak ahadis yi ñëw di wane ni ku dul julli yéefar nga, mu nekk lu bari, ñoom ñu ñëw daganal loolu. Maanaam loolu daganal ko rek mooy daganal ab kéefër, daganal ko mooy daganal ab kéefër. Su fekkee dañoo ne ñooñu dañ leen a jagleel, parce que nit bu nee jagle rek mooy comme diine ji ñoom may nañ leen ñoom ñu bañ a def loo xamante ni ñu bañ a def topp ba pare ñoom dara du leen ci fekk. Loolu mooy jagleel. Bu ñu waxee jagleel, ñii jagleel nañ leen ci nangam, mooy ñooñu comme am na lu daganoon loo xam ni ñoom da leen di am na lu araamoon loo xam ne da leen di dagan, wala am lu daganoon loo xam ne ñoom bu leen neexee bañ ko def. Comme misaal bii, comme lii nii julli, comme loolu lu mu làmbool mooy maanaam saxal li nga xamante ni moom mooy kéefër, saxal mu kéefër. Parce que bu fekkente ni ku dul julli du woor, yonent bi wax ci xadis bu leer ne ko génne diine lislaam, ñi ñëw ñooñu ñu leen di saxal ab jagle, comme ñi ngi saxal lii nga xamante ni moom mooy kéefër. Ñaareel mooy réer bu metti yi nga xam ne nit ñi réer nañ ko ba mënuñu xàmmee kuy wax neen ak kuy wax lu jub. Parce que lu ñuy dem mooy kii doomu diw la wala ci famille sàngam la bokk, lépp lu mu wax rek comme loolu lu jub la, lépp lu wax duñ ko critiquer. Nga gis tamit nifaaq feeñaat ci biir, mooy ñun fa ñu bokk ñooñu bu ñu juumee noonu ñun duñ ci wax, dañ koy maslaa, dañ koy wutal génn waay, dañ koy wutal génn waay, wala ñu noppi ci duñu wax. Waaye ñaata lañ fi téye saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu leen di saaga, ñu leen di xas, nga gis ñoom ñëpp ñu ne nemm, ñu ne tekk. Ñaa waxuma la saxaaba, mais yonente bi ñaata yoon lañ fi taxaw xotti wor may sharia. Am na ku fi taxaw wax ni ah sànni jamra dama koo contre, loolu duñ ko ñaawlu de. Yow mii ñëw di leeral ni sànni jamra sharia la, yow la ñuy contre. Même fii bu fekkente ni kii dafa taxaw ne ñu dul julli, ñu dul woor, ñooñu dañoo am jagle, islam da leen wutal ab jagle, bu leen neexee bañ ko def. Léegi yow mi ñëw di leeral nag ni loolu neen la, léegi yow la ñuy dal nag. Léegi ñun ban dëkk la ñu nekk, ban islam la ñuy dund ñun, ban islam la ñuy dund ñun? Yàlla nañ Yàlla sàmm. Waaye lii moom lu ne fàng kenn du ko jeex, lii dafa ne fàng kenn mënu ko jeex.
Baax na kon, dégg naa bu baax li nga wax akum xel. Baax na, dinaa xam ni may doxee léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kii du Cheikh Moustapha. Waaw, xanaa tey du 18 safar sax bi, wala yow xanaa nekkoo ci bernde yeeg yooyu noonu nga ñëw fii ci WhatsApp bi, wala yow nekkoo Touba? Ah, man de murit bi jaaxal na ma, murit boo xam ne 18 safar mu nekk ci WhatsApp bi di kii nii.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Vidéo bi nga xamante ne bi teg nañ ci suñu loxo, ñu am ay wax yoo xamante ne bi dégg nañ ko ci, muy wax yoo xamante ne bi day ñëw di leeral ne ak jagleel war naa mën a am, wala ak dénkaane war nañ kaa mën a jox ñenn ñi bàyyi ko ca ñi ca des, te loolu ñu leen di dox mu nekk ay jagleel yoo xamante ne bi ñoom dong ñoo ko jago. Moo xam Lu ñuy jagoo la di ko jëf ñoom kase, wala lu ñuy jagoo la di ko bàyyi ñoom kase. Liñ ci njëkk a wax dañ koy tënk ci ay tomb. Tomb bi ci njëkk mooy ne dañuy war a xam ne ñun ñëpp ne wax ji nii newul ne kii moom moo ko njëkk a wax, waaye it dinañ xam ne nekkul ne moom moo koy mujjee wax. Nekkul ne moom moo ko njëkk a wax ci ban boor, mooy ne sharia yi Yàlla wàccee ba egsi ci sharia yonent salawatullahi wasalaamu alayhi, saa su nekk bu fa yonent boobu noonu ko Yàlla joxoon jóge, wax ju mel nii wax nañ ko ca. Moo tax boo delloo ci kitaabul muqaddas nga xamante ni bii ñi ñuy wooyee ay nasaraan dañ ciy dellu, ak it yenn jukki yee ca nekk yi nga xamante ne bi ñenn ci ay juif dañ cay dellu, dañ cay fekk ay bunt yoo xamante ne bi ubbi nañ ko ca di ca jàngale ne ndax dana dagan kenn ca ñoom génn ci sharia yonent boobu noonu, wala ndax dana dagan kenn ca ñoom am ca ay jagleel yoo xamante ni bi ña ca des duñ ko ca daal di am. Kon da ngay gis ne lu yàgg la. Sharia yonent salawatullahi wasalaamu alayhi tamit muccul ca loola, mucc ca comme ni ko yeneen sharia yi ko jiite woon ñàkk muccee. Ba moo tax am na ci ñoo xamante ne bi ñëw nañ ci ginnaaw di wax ne ñoom am nañ ay jagleel wala am na lenn luñ leen dénk. Bal bunt boobu noonu ubbeeku na sax ba egg ay wax yu reelu am ca, am ay ñenn ñoo xamante ne bi ñëw nañ ci ginnaaw yonent bi ci ay siècle di wax ne ñoom ay saxaaba lañ, di wax ne lañ nekk saxaaba daa am ay dénkaane ak ay jagleel yoo xamante ne bii luñ leen jagleel la, ñu war a ñëw ci ginnaaw war a mottali loolu. Moo tax seen saxaaba ñoom ak jagle la. Am na ci bu ngeen delloo ci téere yi loolu ñun ñëpp dinañ ko ci daal di gis. Kon lii nii nag comme ni ma ko waxee léegi newul lu bees, ba moo tax boroom xam-xam yi am na ay leeral yoo xamante ne bii leeral nañ ko ci ngir lii ni nga xamante ne bii noonu lay juyoog sharia, bal sax xaqiqa gi nga xamante ne bii ñenn ci ñoom dañ koy oote noonu lay juyoog moom, ngir ne yonent salawatullahi wasalaamu alayhi moom la Yàlla yónni woon ngir muy jàngale. Li muy jàngal nag ñëpp la ci boole yamle, ñëpp ñoo ci bokk yam. Ba moo tax gis nga Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, waa ji ba mu ñëwee di ko laaj ne ko ndax yéen njabootu yonent bi am na lum leen jagaloon, am na lum leen jagleel. Mu daal di wàcc Yàlla moom Ali ne ko yonent bi kat jagleeluñu dara lu dul li nga xamante ne bii mooy la ñu bàyyeel te moom la bàyyi ñëpp, te mooy alquran bii nii. Kon yonent bi bu amoon lenn loo xamante ne bii dana ko jagleel, kon njabootam danañ ci gis seen bopp. Ñu bañ a guddal, danañ eggale wax ji ci beneen audio. Kon ñu ne yonent salawatullahi wasalaamu alayhi boo amoon lenn loo xamante ne bii moom lay jagleel, dana ko jagleel, dana am kon lenn loo xamante ne bii jagleel na ko njabootam. Te Ali ibn Abi Talib mi bokkoon ci njabootam ñi ko gën a jege nee na jagleelu leen dara dara. Kon loolu benn la ci. Ñaareel bi mooy ne yonent boobu noonu képp koo xamante ne bii wax nga ne daf laa am lenn lum la jagleel, wala képp koo xamante ne wax nga ne yow la mu indi woon war nga cee mën a jël lenn loo xamante ne bi yow rek yaa ko moom, ñi ci des moomuñu ko, loolu day juyoog waxi Yàlla ji muy wax ne wa in tutiuhu, bu ngeen ko toppee tahtaru di ngeen jub. Kooku ñëpp la ci Yàlla yemle, amul kenn koo xamante ni bi Yàlla génne na ko ci. Ku ci bëgg a génn dañ naan la indil dalil bi wan ne yow dañ cee génn. Boo moo tax borom bi subhaanahu wa taala, borom xam-xam yi dañuy wax ne Yàlla li muy wax ci alquran, bu ngeen xoolee lim ci tudd ay turu nit dafa néew. Li ci ëpp ci li Yàlla wax ay asmaul mawsul lay indi, te ismul mawsul xam ngeen ne lu ci ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ismul mawsul day ifaada al umum, day jagleel ne lu ñuy généraliser da ñëpp dañ ciy daal di dugg. Ba moo tax bu ngeen xoolee tur yi ñëw ci alquran, Yàlla di wax ay wax di ko jagleel ay nit yu néew la. Bu ngeen xoolee saxaaba yi sax kenn dong la ci Yàlla tudd turam direct ci alquran di ko tudd, te loolu xikma da cee am. Lu dul loolu Yàlla asmaul mawsul yi ñu wax muy comme alladi, alladina, yooyu la Yàlla di jëfandikoo ak allati ak allaati. Boo xoolee baat yooyu noonu lim ko tudd ci alquran mi ngi toll ci 1441 fois. Yooyu boroom xam-xam dañ ne bokk na ci xikma bi ci nekk muy wane ne lii ñëpp ci dugg, amul kenn koo xamante ne bi da nga ciy daal di génn. Su ko defee ki nekkoon yéefar démb bis bu xëyee dugg ci islam rek, yaa ayyuha alladina amanu jo moom da ciy daal di gis boppam. Ki nga xamante ne bi tamit dafa nekk ci islam bu xëyee génnaat ci rek ci alladina kafaru jo moom da ciy daal di gis boppam. Kon da ngay yëg ne jagleel genn amul ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ñi gëm ak ci waaye nag ak ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy daal di topp.
Ba moo tax lépp loo xamante ne bi nit ki da ciy jël ne moom dong moom moo ko moom, ñi ci des moomuñu ko, kooku day daal di juum. Lépp loo xamante ne bii day gis ne moom rek moom moo ko war a bàyyi, keneen du ko bàyyi, moom it day daal di juum, lu dul dalil da ci rot. Moo tax gis nga saxaaba ba nga xamante ne bii jëfoon na la mu jëf, ba mu ko jëfee ba noppi, yonent salawaatullahi wa salaamuhu alayhi ba mu ñëwee ca moom, ba mu ñëwee ca yonent ba daan ne ko kat damaa jëf nangam ak nangam ak nangam, lan la moo ci sama atte? Yonent bi ne tekk, Yàlla daal di wàccee aaya ci moom, innal xasanaat yudhibna sayyi'aat. Mu daan ne ko ndax lii man maa ko moom man kase? Yonent bi daan ne ko déedéet, ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk. Kon loolu lu ñu xam la. Moo tax boo delloo ci Alqaadi Ayaad day wax ne jullit ñëpp dëppoo nañ ne képp koo xamante ne bi yaakaar nga ne Yàlla dalaa jagleel ngay julli julli yi nga xamante ne bi julli suba yi la rek, mooy di julli fajar ak julli suba ak julli tisbaar, nee na tàkkusaan ak timis gee daal dina lay wàcc, nee na kooku génn ci islaam la. Nee na loolu ñëpp ci dëppoo, nga xamante da nga naan man julli suba yi daal dong lañ ma jagleel, yeneen julli yi waruma. Mu daal di jàll moom qaadi di nettali ci waxam ji bay wax ne niki noonu tamit am na ñenn ñoo xamante ne bi dañuy askane seen bopp ci ak suufiya, di wax ne jaamu Yàlla gu yàgg ak yar bakkan mën naa egg nit ki bakkanam daal di sell sell goo xamante ne bii nii ya daganoon dañ koy daal di wàccee ca moom, ya daganoon day daal di wàcc ca moom, mooy yañ ko farataaloon moom duutu ko def. Nee na loolu ay caaxaan la, ak nee na loolu ak génn topp la, ak nee na loolu génn sharia la. Ba moo tax Ibnu Qudaama tamit noonu lay waxee wax ju mel noonu, mu daan ne képp koo xamante ne bi dem nga ba ne man kat xam-xamu zahir laay soxla, soxlawuma xam-xamu baatin, muy julli yi may julli daal may samay cër dong laa koy def, mais sama xol moom du ma ko yar, du ma ko defar, du ma ko sellal. Wala nga ne man kat sama xol dong laay defar ba mu baax, waaye samay jëf ci biti tamit duutuma ko def, du ma ko toppatoo, du ma ko yittewoo. Nee na kooku na xam ne ci ay caaxaan la nekk, ak nee na xam ne la mu nekk ci ak weddi borom bi subhaanahu wa taala la. Ndax kat mu ne dafa war a xam ne amul kenn koo xamante ne bi ci ñi ñëw ci ginnaaw yonent bi wala ca ña nga xamante ne bi ñoo toppoon yonent bi la ba egsi ci ñi ñëw ci ginnaawam, kenn koo xamante ne bi am na lenn luñ ko ci jël di ko ko dénk di bàyyi ña nga xamante ne bi ñoom ñoo ca des, wala lenn loo xamante ne luñ ko koy jaglee leela di bàyyi ña nga xamante ne bi ñoom ñoo ca des. Moo tax tamit Mulla Ali Qaari, muy benn bokk ci borom xam-xam yi gën a mag, nee na am na ñenn ñi nga xamante ne bi dañ leen di askanale ne ay nit lañ yoo xamante ne bi am na lenn lu ñuy am, wala lenn loo xamante ne bi ñoom ñoo koy moom, wala lenn loo xamante ne bi ñoom ñoo koy jagoo, te nee na loolu duñ ko am mukk. Nee na ñoom lu dul ginnaaw ba nga xamante ne bi nee nañ yar nañ seen bakkan ba seen bakkan toll fenn fi, nee na su ko defee am yenn ya leen waroon yooyu daal leen di wàcc, wala yenn yoo xamante ne bi Yàlla waralu ko woon ci ñoom daal di koy xëy daal di koy waral ca ñoom. Nee na loolu nañu xam ne ak weddi Yàlla la, waaye nee na ak naafeq la, waaye nee na ak réer la, nee na ak réer la. Kon da ngay gis boroom xam-xam yi seeni wax ni nga xamante ne bi noonu lay dëppoo ca loolu, ni noonu lay dëppoo ca loolu. Ñu eggalewaat beneen audio, ngeen baal ñu ci ko. Tayyib, ngeen baal ma, damay wax rek ne bunt bii nii bu nekkee bunt la bu ubbeeku, kon xam ngeen ne li yàqu ci diine ji day daal di nekk loo xamante ne bi lu bari la. Ndax xam ngeen ne bu boobaa ku nekk day ñëw daal ne man jagleel nañ ma lii, kii ne jagleel nañ ma laa, kii naan sañ naa def lii, kii naan sañ naa bàyyi lee. Te xam ngeen ne arab yi dañ naan wa daawa ida lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiyaun. Nit ki lépp lu muy woote woo rek war naa indi ay cëslaay yi woon ne lii muy woote woo dëgg la. Bu nekkee loolu mun tam, kon ku nekk sañ naa woote woo lu ko neex, ku nekk sañ naa wax lu ko neex. Rawatina nag li nga xamante ne bii moom mooy ci buntu diine nga xamante ne bii borom bi subhaanahu wa taala daf koo tëj waaye sécuriser ko. Kon lenn rek mooy des, mooy nit ki mu daal di gëm di jëfe, wala mu gëm ba noppi ñàkk jëfe, wala gëmul waaye jëfewul. Waaye nag amaane lii nii jox nañ ma ko, te Yàlla daan ne woon na ngeen topp yonent salawatullahi wasalaamu alayhi, topp loo ma leen keneen. Kon boo nee man am naa luñ ma jagleel, kon loolu moom defe naa xel du ko daal di nangu, ngir bu amoon luñ lay jagleel ka Yàlla toppaloo, kooku moo naan lii nag ma Yàlla ne naa leen ko jox yéen, yow lii moo ci sa wàll, yow dong yow yaa ko moom. Moo tax képp koo xamante ne bii da nga ne Dañ laa jagleel, dañ lay laaj noonu ndax d'accord nañ ne Yàlla yonent bi ci ñëpp la ko yónni woon. Ñu ne waaw, ci ñëpp la ko yónni woon. Ndax yow ci nit ñi nga bokk wala bokkoo ci? Nga ne ah kay, man ci nit ñi laa bokk. Ñu ne Yàlla def nañu woon lépp li mu indi ñëpp ci bokk yam. Nga ne ah waaw, ñëpp ci bokk yam. Ñu daan ne kon lii nga ne def la ko beral, fan la la ko beralee? Fan la la ko beralee ci alxuraan, wala fan la la ko beralee ci ay waxam, ak fan la la ko digee? Kon dañuy gis ne bu boobaa moom loolu du ko mën a amal benn tontu, loolu moom du ko amal benn tontu. Rawatina nag ki nga xamante ne bii day wax lii nii fa mu bokk, ña cay askano, ñenn ca ñoom sax gëmuñu loolu. Bal am na ci koo xamante ne bii kilifa la ca ñoom, daay wax wax ju am solo ci buntu boobu naan borom bi nee na ku julliwul dem sawara, boo ko weddee yëral maa salakakum fi saqara. Te fekk boobu ña nga xamante ne bi dañ naan dañoo am ay jagleel ba duñu julli, duñu woor, moom ñoom la cay waxal. Te moom kii wax lii ni kilifa la ca ñoom, bokkoon ci ñi nga xamante ni bi ki sos yoon wi moom moo ko am grade woo xamante ne bi grade cheikh bi ñuy wax moom la ko jox, jox na ko ci. Moom mu naan borom bi nee na ku julliwul dem sawara, boo ko weddee yëral maa salakakum fi saqara. Te fekk boobu jàppante bu mu jàppante woon ak ñenn ñuy wax dañoo am jagleel gii nii, ca loolu la defee woon xasida boobu noonu. Kon ñu xam ne yii daal ay mbir la yoo xamante ne bii moom réeral doomi aadama yi ak sori leen njubug Yàlla ak njubug yonent salawatullahi wasalaamu alayhi. Yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki alquran ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Di wax ne rek vidéo bi, xam naa li may njëkk a wax rek mooy na ñëpp xam ne yu mel nii buñ ko dee dugal ci groupe yi, sunu jubluwaay ci lii mooy leeral, mooy leeral kese. Waaye jubluwaay bi nekkul ne rek jëm ji nga xamante ne moo nekk ci vidéo bi ñu ñëw dal ci kawam, wax ko ay wax yoo xam ne wax yu ñagas la, wala ñu ŋàññi ko, wala ñu saaga ko. Déedéet, loolu moom taxuñoo jóg. Bu fekkee am na ku ci tabbi itam, kooka tabbi na ci njuumte te war na caa deltu ginnaaw, waaye loolu moom du suñu jubluwaay. Kon loolu laay njëkk a wax. May wax nag ne buñ ko dugalee, kon wax ji moo ñu intéressé, jëmmi wax ji mu wax te mu wuute lool ak li ñu xam ci lislaam. Ñun moo tax ñu dugal ko ngir def ci njàngat, jàngat ko ci xam-xam. Waxam ji ñu wone ne wérut, donte sax lii moom mbir la moo xamante ne yaakaar naa ne aajowul sax ay xootal ci xam-xam. Lii moom bépp julit boo ko wax rek day xam ne lii moom wérut. Allahuma ku dul koo xamante ne daa bokk ak jëm ji pas-pas, daa bokk ak jëm ji pas-pas bi nga xamante ne pas-pas bu juunu la, boo xamante ne bu wuutoo ak alquran ak sunna la. Kon ñu xam ne kon loolu moo ñu ci ñor, moo ñu ci intéressé. Kon li ñu ñaan ñëpp, képp ku ciy wax, jëmmi wax ji mu wax, wax ne mbooloo moomu nga xamante ne dañoo bàyyi ponk islam yi mel ni jullee, koor ak yooyu noonu, mu bëgg a wax ne buñ dee wax waxi sariya ñoom taxul ñuy wax, ñoom jagle lañ am. Loolu ñu xam ne loolu moom saxul ci alquran, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te soree na lool ak xam-xam, soree na lool ak xam-xam. Loolu mooy jubluwaay bi. Xëy na loolu buñ ñëwoon nag jékki-jékki di ñëw di ko wax te indiwuñu vidéo bu mel nii, ay wax yu bari mën na cee juddu, ndax dina am ñu ñëw nañu ñooñu la ñu def seen coobare bopp ci lañ nekk, waaye kenn digalu leen ko wala kenn saxalu leen ci. Waaye bu ñu jëlee kilifa gu tollu nii mu indi vidéo muy confirmer lu mel noonu, kon day wane ne loolu lu am la ci sunum réew, waaye amul ni par hasard, waaye am na cosaan te lu dëgër la. Loolu nag bu xesee ba leer, jullit bu nekk xam lan moo cay sa taxawaay. Kon nga xam ne mbir mi ndikete ko am na fu mu jóge foo xamante ne fu dëgër la, am cosaan lool ci yoon woowu nga xamante ne moom la ñu nekk. Su boobaa nag jullit bu ne na nga leen ñaanal ak gindeeku, ñaanal leen ak gindeeku te leeral nag sa kemtaay kattan, xam ne lii saxul ci lislaam, amul fen fen fu mu saxee ci lislaam. Ay jullit mën nañoo dajaloo amuk jagle, mën a bay julli ak koor, naan dañ koy remplacer liggéeyal seenu sëriñ wala di ko dajale adiya di ko ko jox. Kon jubluwaay bi moo doonoon ñu xam ne lii kat am nañu ko fas, te pas-pas ba ndikete kat nekkul ne dañ koy def nii par hasard, waaye ca kilifa yu mag ya la jóge, ndax kii mu ngi nii di ko dégal. Kon loolu firnde la ci. Ñaareel ba nag, ginnaaw bi ñu xamee ne noonu la demee, ñu xam ne jéggewut sax Alquran ak sunna, juyoo na lool ak alquran ak sunna, ak réer la ak cànkute la. Mu leer nañ. Bu ko defee nag, li ci war ab julit mooy leeral kemtilaay kattanam te ñaanal leen sunu borom mu gindi leen. Loolu rek mooy li ci ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw mbokk mi, yow ñu bokkaale si numéro ngay ñaawlu vidéo bi ñu dugal fii. Xam nga man li ma jaaxal quoi, mais pourquoi yéen ngeen bañ dëgg quoi yéen? C'est-à-dire buntu maanute loolu mooy seen problème quoi. Yow jëmm ji nga xamante ne amul luñ fi waxul, moo fi ne yomal xiyam bu jotee Yàlla taxaw, rasul saasam taxaw, sëñ bi taxaw, day romb Yàlla ak yonentam dem ci sëñ bi, loolu ma doy. Mu amati ci beneen vidéo mu taxawaat keroog ba penc, sëñ bi malaayka yi duñu ko yëpp, yonent yi duñu ko rek, yonent yi duñu ko yëpp. Xam ngeen yéen seen problème mooy yéen doo leen jóg pour solutionner dara quoi. Da ngeen fekk loo xam ne lu ñaaw la, ngeen war a taxaw tey jëlee fi lu ñaaw, mais ngeen toog xaw ma. Et puis may wax ngay wax intellectuel quoi. Man xam nga yéen lii moo tax àdduna bi Sénégal du développé quoi, parce que non seulement bëggu leen dëgg, ñaareel bi tamit doo leen fekk dara donte sax seen biir la nekk, ngeen reconnaître ne lii lu ñaaw la quoi. Mais il faut que ngeen jëm a xool dugg ci suuf ronda bi wax lu kenn xamul. Li nga wax moom tegoo ko fenn. Boo munee dem nga laaya biir kii ne ko mu bàyyi façon wax ci muy wax lii nga war a wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.